Salaamaaleykum mbokk déglukat yi, dellu si waat nañ indil leen ab xibaar ci Bass Thiam mi nga xamante ne dafa daal di faat bakkanu Ndongo Gueye, bu ñu sukkandikoo ci kàddu enquêteurs yi. Ñu sukkandikoo ci li enquête bi daal di fësal, bi Ndongo Gueye demee fële ca kër Bass Thiam ngir mën koo fayeeku xaalis bi nga xamante ne lebaloon na ko ko, ci la Bass Thiam daal di koy pompe benn gaz ba avant mu koy daal di xoj ba mu daal di ñàkk bakkanam. Bi Bass Thiam xamee ne daal di nay boom bakkanu Ndongo Gueye, ci la daal di jël benn njegenaay boo xamante ne nekkoon na ca néeg ba, dindi ci ab coton pour fatt bakken yi nga xamante ne dafa doon génnee deret. Bass Thiam nag yemul foofu, ndax ci saa si ci la daal di jël ab darab, daal di raxas néewu Ndongo Gueye, daal di ko tëj ci ab néegam gannaaw ba mu jëlee téléphone portable am ba noppi. Gannaaw gi nag ci la daal di dem marché Thiaroye jënd ay mbuus balaa moo sànni téléphone portable bi ci plage Malibu. Fàtte benn yoon abonné wu ci chaîne bi, di like ak di commenter suñuy vidéo ngir mën di jot saay su nekk ay xibaar yu wér te wóor. Suñu naataango waa L'Observateur yi yemuñu foofu, ndax daal dinañu xamle ne Bassirou Thiam, ba mu jugee fële ca marché Thiaroye jënd sac en plastique yi, dafa daal di dugg ci biir néegam, tëju foofu, xaar ba guddi jot, mu daal di jël néewu Ndongo Gueye, laxas ko ci mbuus ya nga xamante ne jëndoon na ko fële ca marché Thiaroye, daal di koy dugal ci oto Ndongo Gueye avant mu daal di dem yoonam.
Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.